Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fekk Feneen. Lii duma ko sax tuddee recette, astuce laa koy tuddee bu gaaw a gaaw a gaaw. Am nañ suñu ay crevettes, raxas ba mu set, évidé, dañ koy aromatiser ak suñu ay baaramusu top épice ak baaramusu pimenté, parce que dama bëgg mu saf tuuti kaani. Ñu jël suñu galette de riz, mooy yi ñuy defaree nem, da nga koy tooyal légèrement ci robinet bi ak ndox bu sedd nag, pas bu tàng. Voilà, parce que sinon dafay gaaw a kii, bala ngay am temps wu def li ngay def mu nooy say loxo. Voilà, nga teg sa crevette, jël rouleau, ticc ticcal ko ci tuuti, da nga koy diviser en quatre. Gis nga, nga jël beneen bi daal di ko ci teg. Vidéo bi dina leen expliquer lépp. Voilà, nga jël beneen bi xaajaat ci digg bi comme ni ngeen koy gisee, teg, jël benn crevette daal di koy placer ci digg bi. Voilà, boo placer, tëccaat ko tuuti, mu ciy teg papier film pour protéger rouleau bi. Gis nga ko noonu, daal di ñëwaat nag, daal di ko ciy teg, ticc ticcal ko. Voilà, gis nga ko noonu, pare na. Bu ko defee, gis nga bii yii moom Khadija moo ko defar, dakaa roulé comme genre neem, mais man yi ma defar mi ngi nii. Gis nga ko, da ngay ñëw rek teg ci nu mu tàccee noonu. Galette de riz bi dafay ñëw croustillant, crevette bi comme que dafa gaaw a ñor. Mais lu yomb laa leen di wax, mais lu neex te saf. Jëlal lii boobu Xadee ko defar, jëlal buy inspiration Khadija la, man sama inspiration ngi nii. Nga yor sa sauce chili, laal ko ci, déguster lu neex te gaaw te saf. Waaw, mën ngeen ko sax woowee beignet crevette bu leen neexee, mais autrement lii laa leen indi loon. Bu leen fàtte abonné, aimer, partager vidéo yi pour ñu mën a am plus de visibilité, s'il vous plaît. Bisous.